Ñun ñoo ngi la ak Lac de Guiers 2 toujours, le grand champion. Lac de Guiers 2, le 25 décembre 2004, lan la lay fàttali?
Le 25 décembre 2004.
Waaw.
Ah Ibrahima, man loolu man instant bii nii man samay date moom su ma xasee ba bëri rek jeex na. Waaw.
Ñu ne la arbitre ne prip yow Mansour Diop 2.
Waaw.
Sa premier combat lutte avec frappe.
Waaw, moom Mansour Diop. Combat bu neex ndeysaan. Waaw, jamono googu noonu bon.
Ndeysaan.
Mansour Diop toj na làmb. Def na ci lu dara jaru ci làmb.
Ñëpp ragal ko nga est-ce que xamoon nañ Mansour Diop 2 jamono jooju? Avant sam ñëpp a ko doon rejeté, nga jël ko.
Waaw, même man Mansour Diop dinaa, je crois bien que mës nañ daje mbapat de.
Waaw.
Mës nañ daje mbapat mais jotuñ si bëri nañ mbapat Mansour Diop.
Waaw, Mansour Diop 2 bëri ngeen mbapat, nu mu demee woon?
Ma daan ko.
Nga daan ko.
Après ñu dajawaat arène.
Arène, waaw.
Ñu dajawaat arène.
Mu nekkoon sa premier combat lutte avec frappe.
Waaw.
Bi ngay génn kër gi ak nan la defoon?
Non, ba may génn kër gi. Boobu moment boobu noonu. Bon, xam nga jamono googu sama koñ gars yi miinuñu woon affaire làmb noonu à 100 %. Def naa ñi ma toppoon matuñu woon cinq personnes ah. Ñi ma toppoon samay xarit nag. Intime. Ñoom Pape Sarr.
Ndeysaan. Lim leen, lim leen.
Pape Sarr am na. Am na kii nu sax kii grand vieux ba dafa baax. Ak sama petit frère bi. Ak sama grand frère. Ñooñu daal ñoom ñoo demoon ci làmb ja, fekk sama copain di football foofu noonu.
Waaw.
Léegi ma dem. Ma demee ma bëri daan sama fekk juste sama copain ñu ngi football, ñu wax leen: "Papis daan na, Papis daan na." Ñoom ñu commencé zibilé nag ci biir kii bi, terrain bi.
Ndeysaan.
Waaw, loolu nag. Gars yi ñu dem ba ma bëree deux combats. Gars yi comme miinuñu woon affaire làmb noonu à 100 %. Kii wuñ ci woon, focalisé wuñ ci woon à 100 % quoi. Léegi nag bu ma commencé dugg troisième combat, ci lañ commencé ñoom di commencé adhéré wu ci affaire bi. Ñu gis ma ñu may def journal.
Waaw.
Gars yi commencé nag.
Gars yi commencé
ne dañ lay defar fans club. Non, nañu dem. Waaw.
Nga tegale 10 victoires. Ba yow Yékini presque yéen a doon tàq, nga tegale 10 victoires si arène bi. Jamono jooju Lac 2 nan la, lu tax jamono jooju wexoon xat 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 bu ñu tuddee woon ko le puncheur, nga tegale woon 10 victoires consécutives?
Waaw, mais jamono googu noonu, grand ba. Jamono googu noonu. Xam nga boo nekkee jeune, di soog a génn. Maanaam da ngay mel ni safara. Maanaam sa lépp day tàng.
Waaw.
Dootoo am contrôle ci dara.
Dara.
Parce que doo xam luy jànj, doo xam luy joor. Sa lépp day métti rek. Waaw, man nekkoon koo xamante ne bon, je ne me calculais même pas. Du ma calculer sama dara. Lépp damay ñëw ne damay am jël. Waaw, moment boobu noonu. Fugg boobu laay noonu, fougue de jeunesse la woon. Waaw, fougue de jeunesse. Parce que xoolu moon lu topp sama ginnaaw, xoolu moon dara.
Dara.
Waaw, man naa dem rek. Naa dem, damay bëre, damay daan. Waaw, jamono googu loolu laa doon indi.
Noonu nga doon andi.
Waaw.
Nga dugg classe, nekk si poule boo xam ne nga génn fa ak trois victoires. Ja loolu lu mu defoon si yow? Nga daan Yékini Junior, daan Issa Pouye.
Ndeysaan, boobu maa ngi fàttaliku ba may fekk ba muy taxaw classe, ba muy taxaw. Mu ma fekk sama dëkk Sédhiou.
Sédhiou la la fekk.
Waaw, Sédhiou la ma fekkoon. Ma nekk defoon naa fa Sédhiou presque ay 2 semaines ah.
Mais est-ce que xam nga ne yow sa classe boobu pour nga dugg sax amoon na ñoo xam ne dañ ne boo duggoon du ñu bëri?
Waaw, parce que am na ñoo xam ne xamuñu ma woon à 100 %. C'était ça le problème. Léegi nag man ma ñëw. Mama ba mu ñëwee ñu nekk fa, moom mooy waxoon naa dem Sédhiou sax toog fa. Ma dem fa peut-être ma mu ñëwee mu ne ma: "Ah, gars yi ñu ngi la bëgg a dugal ci calaf." Ma ne ko: "Calaf?" Mu ne ma: "Ñeme nga?" Ma ne ko: "Waay." Man ma calaf man kay waxuma la ma ne ko: "Ñaata la?" Mu ne ma: 20 millions lañ fa teg. Xoolal ma zibile zibile, ma ne ko: "20 millions?" Mu ne ko jamono gii 20 millions. Xoolal may reetaan quoi rek, mu ne ma nii: "20 millions baax na." Ma ne ko: "Sii damay dugg." Mu ne ma: "Ah, mais ñi cité ñii la dem, Issa Pouye, Yékini Junior Tapha Tine."
ak Tapha Tine.
Ma ne ko ñooñ après boo daanee ñett ñi, mu ne ma nga dem final. Après dañuy tegaat beneen prime encore, beneen xaalis encore. Da ngay waxaale promoteur. Ma ne ko: "Ah?" Mu ne ko ma ne ko: "Kon dama leen daan ñoom ñëpp." Mu ne waa foo teg loolu? Ma ne ko: "Parce que ñoom xamuñu ma."
Dëgg la.
Ma ne ko buñ ma xamoon duñ ma jéem a boole ci kii boobu noonu ci classe bi. Ma ne ko parce que xamuñu ma, xamuñu ne dàquñu ma bëri. Ëpp ñu ma doole, dàquñu ma xeex.
Dëgg la.
Ëpp ñu ma ginnaaw. Ma ne ko kon kay nañ fexe naa dugg rek. Après ni ma toogee waxtaan ak moom, ma jóg suñu kër ak kër gi jàkkaarloo kër ñoom Ibou Dari. Ma génn kër ñoom ak Ibou Dari dem dugg suñu kër. Dem toog waxtaan ak sama rakk papa, di waxtaan ak moom. Ma ne ko: "Ah, mama de nee na dafa bëgg ma dugg ci classe bi." Mu ne ma: "Bare nga?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Duggal, da nga koy jël."
Ndeysaan.
Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Waaw."
Ma ne kon baax. Bi ma génnaatee di dem di taxaw ci wetu ci digg ëtt bi rek. Maama woo ma ne man ni dugal nañ la ci kalaaf. Ma taxaw di fecc foofu.
Ah.
Parce que xam naa dama koy jël.
Xam nga ne danga koy jël. Nga ñëw jël Yékini Junior daan ko.
Waaw.
Daan Issa Pouye, daan Tapha Tine.
Daan Tapha Tine, waaw.
Waaw.
Après dem final, dem ci Zos.
Nga dem Jos daan ko. Mu nekk 10 victoire. Ah, jamono jooju daanoon la yombul de.
Waaw, du ma waxoon ne daanoon ma yombul, mais pour nga daanoon ma, il faut nga job dëgg. Il faut nga liggéey dëgg pour nga mën a am lu la neex ci Lac de Guiers dëgg.
Lac de Guiers dëgg. Mais nga jóge foofu nag, après sa carrière dafa am benn coup d'arrêt. Parce que si nga jëlee Baboy.
Waaw.
Mu nekk sans verdict.
Moustapha Gueye, Moustapha Gueye.
Waaw.
Ba mu jëlee claf rek, Moustapha Gueye laa ci teg.
Moustapha Gueye, waaw. Après nga dem dajeeg Baboy.
Baboy, waaw.
Foofu la sa carrière commencé am benn coup d'arrêt nag.
Waaw.
Coup d'arrêt. Waaw.
Waaw.
Sa combat ak Baboy àggul.
Waaw, sama combat ak Baboy. Defe naa ne moment boobu noonu li ma dal bu dalaatoon beneen mbër day bàyyi.
Day bàyyi, dëgg la. La moo la daloon?
Parce que boo xoolee, sama combat ak Baboy ci la amee kii boobu, accident boobu amoon mooy ñoom maam.
Moom, waaw.
Xam nga la moment boobu mu am lu ma defoon. Mu marqué ma trop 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 sama àdduna. Waaw, leen rek moo ma doon arrangé pour ñi tëdd. Ñu mën a tàlli fañ nekk, moom mooy ma amoon ndam ci contre Baboy. Te loolu ma dal noonu bu dalaatoon beneen mbër, walaay du ko bëri.
Du ko bëri, dëgg la.
Wala ilaa bu ñëwee dinañ ko jàpp daan ko. Waaw, ma ñëw bëre am ndam, après ñu ne bon, Baboy nee na daanuwul. Ñu kase verdict bi. Bon, ma ne comme xale laa, bon, ma continuer sama vie quoi. Mais am na loo xamante ne jóge na ci man, def na dara ci man daal. Waaw, vide na sama yaram dëgg.
Après nga dem jëlaat fa ñaari nul, yow Eumeu Sène, yow Modou Lo.
Waaw. Moment boobu noonu mooy li ma la wax rek. Li ma dal bu dalee keneen boo dootu amati contrôle. Ñaar yooyu yëpp mënoon nga taxaw nga ne da nga koy ñàkk. Te boo ko ñàkkoon tamit dañ naan c'est normal.
Mais mbaadu foofu la ko nit ñi du la commencé wax da nga défensif, mbaadu foofu la jógee?
Non.
Affaire boobu moo bokk joué aussi.
Non, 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 loolu man défensif ma Iba. Man damay attaqué.
Xam naa loolu.
Mais tamit su may attaqué, damay attaqué lu tax may moo tax may gis bunt pour dem pour attaquer. Mais soo gisul loo xam doo dem, Iba.
Doo dem.
Waaw, tey bu ñu ñëwoon fee am na benn drame bu am fee ne. Ngay ñëw ci yoon ñu ne la am na drame, est-ce que di nga yegsi? Parce que gisoo loo xam. Léegi bu fekkee ne yoon bi dafa leer, da ngay dem.
Dangay dem.
Parce que ba ngay ñëw fi lépp dafa leer. Moo tax nga ñëw attaqué dugg si biir kër gi. Noonu la nag. Làmb tamit noonu la, boo gisee lu leer nga dem, boo gisul lu leer da ngay taxaw xaar ba gis lu leer.
Nga daje ñaari yoon Modou Lo, benn victoire ak benn défaite par décision, par avertissement, ak benn nul. Sa diggante ak Modou Lo, Modou Lo moom da pour daan ko xanaa moom daf la jafe de daan Modou Lo.
Non, daan Modou Lo jafewul. Wallahi jafewul.
Ah, lu tax jafewul?
Mais dafa am yoo xamante ne bu raxee ci biir làmb rek, xam nga day xaw a metti sa côté daal.
Lan moo raxoon sa combat boobu?
Non, dafa xar, dafa rax bari na trop. Mais tamit bon, loolu ak làmb ñoo ànd. Parce que làmb ñëpp mënuñu laa estimer.
Dëgg la.
Ñëpp mënuñu laa bëgg. Parce que bu la ñëpp bëggee, bu yeboo nga xam ne ngay fi ngay mujj du yomb.
Dëgg la.
Waaw, bon, bëri nañ maa ngi moom. Xam nga la benn ñu def match nul. Mooy ba ñu bëri maa ngi moom bu njëkk ba.
Bu njëkk ba.
Après ñu gagné, mu ñu bëriwaat mu def ñu gagné ma par point. Ma accepte ko avec philosophie nag. Parce que xam naa ne làmb ak noonu la tëddee.
Dëgg la.
Waaw, bëri nañ maa ngi moom. Waaye Yàlla baax na, mën na am Yàlla fi ñu yoon. Balaa muy tekki ngémb wala man balaa may tekki ngémb, ñun ñaar ñëpp dinañ laalawaat une troisième fois comme sama diggante ak Eumeu Sène.
Loolu moo ngi sa xel sa diggante ak Modou Lo troisième fois.
Ah mais bien sûr, comme lu mu nekkee sama xel, parce que man képp koo xam ne am nga ndam sama kaw rek, du ma la may jàmm. Waaw, jàmm moom mënuma la ko may tant que bëriwaatuñu ba jël bu leer am.
Après nga bëre ak Yékini jamono jooju 2015, Modou Lo da la daan, après nga bëre ak Yékini 2016.
Papa Sow.
Papa Sow, non, Papa Sow 2018 nga bëre ak moom, je pense.
Papa Sow laa njëkk a bëre avant Yékini.
Ah, Papa Sow, waa Yékini.
Waaw.
Nga daan Papa Sow, daan Yékini, daan Boy Niang 2.
Waaw.
Je pense que ñetti ñooñu nga tegale. Lac 2 dafa ñëwaat au sommet wala?
Waaw, Lac de Guiers mu ngi au sommet. Waaw, mu ngi au sommet. Fu mu ne nii man li ma ci gën a neex rek mooy tëddaalewu ma ay defet.
Te daale woo ay defet.
Non.
Ah, kon daa may mbër yu tëddaale defet.
Non, man moment bii ñu toll man sama bopp laa wax.
Ah.
Waxuma yeneen mbëri bi.
Waaw.
Man sama bopp. Man maa tëddaalewul defet.
Tëddaale woo ay defet.
Maanaam tëddaale defet, maanaam koo xam ne dama maanaam ma bëreeg ma seen ma ñàkk ko.
Waaw.
Fu Ne nii ma toog sama gaale. Ñu fekk ma fi nii, ma ne tëddaale naa defet. Mais moment bii tëddaale wu ma ak defet, parce que tëddaale wu ma ak Boy Niang, tëddaale wu ma ak Eumeu Sène.
Ak Eumeu Sène. Dëgg la. Léegi Lac 2 gëj na bëri de le 4 avril, lan moo xew? Lu tax ba léegi ba Lac 2 mënagul am combat le 4 avril 2021 ba léegi?
Waaw, du ci Lac de Guiers 2, parce que mooy li may wax rek, mbëri dañuy xool foo xamante ne wóor na bu ñu tegee fii seen loxo dinañ fa fekk ndox mu sedd ak glace ak soow. Te fii amul ndox mu sedd ak glace ak soow.
Doo jaarukaay?
Non, fii amul loolu.
Amul loolu.
Amul ndox mu sedd ak glace ak soow, déedéet. Waaw, bu fekkee loolu la ñuy wër lu sedd, dañuy dem xool beneen boor. Mais fii déedéet.
Déedéet.
Fii day entraîné. Fii day tëdd noppalu. Day lekk ba suur.
Ñaata yoon ngay entraîné par jour? Parce que bu may ñëwee da ngay jógee entraînement.
Non, pour le moment nii benn yoon lay entraîné.
Ah, matinal bi.
Waaw, damay dem entraîné matinal bi. Dem géej, des fois ma dem salle. Waaw, noonu laa koy jàppee.
D'accord, mais léegi kan moo nekk sa yoon instant bii nii? Yow say adversaire dafa néew de.
Non, man bari naa adversaire.
Kan ak kan la? Ah, man de jaaxal naa. Kan ak kan ak kan?
Jaaxal la.
Waaw.
Bu yow nga nekk ci làmb.
Waaw.
Yàgg ci làmb.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Xam lépp li xew ci làmb. Xam ki toog ak yow nga ne.
Ah, dina ma jaaxal de. Xam nga lu tax mu jaaxal ma? Yow Modou Lo troisième fois, Modou Lo dafa nekk sous contrat.
Waaw, mais yaa xam te wuñu suñu àdduna.
Ah, yaa ngi koy xaar.
Gis nga, en matière de toog bëriwoo bi sama toog naa fi 3 ans yoo xam ne bëriwoo ma.
Waaw, xam naa loolu.
Waaw. Kon loolu miisuñu ko, yàqamtewuñu.
Kon Modou Lo si potentiel adversaire yi la.
Ah, ci la bokk. Waaw, pour te dire la vérité, moom ci la bokk.
Ama Baldé moom bokkatu si.
Kan?
Ama Baldé.
Non, kooku moom bëgguma wax ay waxam fii moom. Sincèrement.
Waaw, moo tax ma lay wax say adversaire.
Waaw, samay adversaire, waaw.
Waaw, moom bokkatu si.
Kan moom? Ah, mënuma ci wax di sori de. Mais daal comme kilifa gi génn na wax daal, wax na ba pare.
Waaw, Jules Baldé nee na moom tànk moo ngi dund loolu du am.
Moom moo wax loolu de.
Waaw.
Dégg naa ko.
Waaw.
Kon nag baax na.
Da nga ko teg si suuf.
Man. Li tubaab bi naa j'étais à l'œil. Loolu moom daal sama diggante ak moom.
Kon daal sa xel a ngi si moom ba léegi.
Dégguma la nga dama ne tubaab bi nee ne j'étais à l'œil. Maanaam maa ngi koy bàyyi xel.
Da nga koy bàyyi xel. Mais dafa mel ni yow Jules Baldé lu mu wax arrangé wala de.
Kenn?
Jules Baldé lu mu ne combat bi du amat, dafa mel ni yow arrangé wala de.
Ndax am grand Jules Baldé lu mu wax noonu. Grand Jules Baldé wax na pare, suñu kilifa la.
Waaw.
Te kilifa moom bu waxee waaw rek la sax.
Mais am nga pincement au cœur, bëggoon nga mu am de.
Ndax am bëggoon naa moom.
Jamono yee.
Grand yi bu tey ñoo tëb société boobu. Man ko tey ñoo tëb société boobu. Waaw.
Mais sa copain Tapha Tine dem na États-Unis de, boobu moom xanaa boobu di nga may revanche nag.
Kan, Moussa Tine?
Waaw.
Ah waaw, bu bëggee kay ñu jox ko.
Tapha Tine ba woon bu 2007 ak bii changé na de, 13 ans après. 14 ans, 15 ans.
La dëggee bu 2007 ba léegi nii xanaa benn la ba léegi.
Déedéet, du benn.
Waaw, ñun ñaar ñoo bokk même catégorie de.
Mais yow da nga jóge si Boy Niang, moom mu jóge si Boy Niang.
Man ak nu ma ko defee. Nan laa daane?
Si bëre.
Ci biir géew.
Ci biir géew. Moom par avertissement.
Waaw.
Te moom yow bëri nga ak Eumeu Sène, musul bëri ak Eumeu Sène.
Waaw. Man moom sincèrement pour te dire la vérité, grand yi ma. Eumeu Sène ba ma amee ndam ci kaw. Ba ma amee ndam sama kaw. Dama mel ni weñ bu gis mango di ko topp rek.
Di ko
pour mu jox ma sama revanche. Noonu laa gëm.
Loolu nga gëm.
Loolu laa gëm.
Kon da nga bëgg Tapha Tine topp la, wane ne daa bëgg combat bi.
Déedéet, déedéet, waxuma Tapha Tine mu topp ma de. Tapha Tine bu bëri loolu man sax man def ma nii chaud di fort. Mais daal man daal nit du ma daan ba pare. Nit du ma daan. Ma taxaw naan damay toppaat ci ginnaawam, déedéet. Man bu ma daanee day dootu am jàmm. Foo tël dinaa ne yow laa soxla. Internet fi ñu ma tiimee ki naa ne yow laa soxla.
Dëgg la.
Du ma ci daw dara. Waaw, parce que yow yaa ma yoreel bor. Waaw.
Mais yow instant bi nii kon mbër yi nekk ci kaw rek ngay bëreel, est-ce que di nga may sens xale yi?
Waaw, xale yi moom man amuma problème boobu noonu, man je ne suis pas méchant, soxoruma. Parce que bañ ci tollee ñun, dañoo may suñu rakk. Mais comme jot naa may sama ñaari rakk ñu échec. Ah, ñu xoolaat li nekkaat ci kanam rek. Waaw.
Li nekkaat ci kanam bari na de. Boo yi nekk ci kanam bari na de, mon frère.
Waaw, mais xam naa loolu. Xam naa loolu, na booy yi prouvé rek. Booy bu ñu prouvé moom man am naa xol may leen.
Booy
Waaw, mais booy bu ci prouvé wul nag, boo jaarul ci yoon.
Comme Boy Niang ni mu jaaree ci yoon. Du mu la mën a mayeegum nag, sincèrement.
Ñetti booy yi dañuy ñëw ngi sa kaw de, est-ce que xam nga loolu?
Kan ak kan ak kan?
Franc.
Ak kan?
Sa Sokh.
Ak kan?
Ak Reug Reug.
Ak Reug Reug.
Waaw.
Waaw, nañ góorgóorlu rek. Nañ góorgóorlu. Franc moom na bàyyi ba génn ci Sokh. Waaw, moom am na client mu lu yàqale fenn, moom foofu na ko gérer.
Na ko gérer.
Waaw, na gérer foofu.
Mais bu génnee si client boobu nag, xam nga ne day taal, day tàllal, day dugg Géejawaay de.
Mu génn ci client kon.
Sokh.
Ah, yow waroon day génn ci moom.
Non, wóoruma loolu, Yàlla rek a xam.
Yow waroon day génn ci moom.
Non, loolu wóoruma, Yàlla rek a xam.
Ah, kon baax na, kon Yàlla rek a xam.
Yàlla rek a xam.
Yàlla baax na.
Mais damaa xam ne bu si génnee, est-ce que du dugg fii kër gii?
Ah, est-ce que dina ci génn?
Ah.
Ah, yow wóor na dina ci génn?
Non, wóoruma.
Ah, man tam wóoruma dina ci génn.
Mais xale yooyu yëpp a ngi ñoo ngi sa xel moom, ñoom ñëpp dañu bëgg bëre ak yow.
Waaw, mais c'est normal. Seen xel nekk ci seeni mag.
Waaw.
Parce que ñun bañ ci nekkee, ñun tam suñu xel dafa nekkoon suñuy mag. Léegi kon ñoom buñ ci tollee, loolu amul benn problème.
Amul problème.
Waaw, nañu liggéey rek. Wane ne prouvé nañ, yegg nañ ci kaw, ñun dem ñu def.
Mais bëri xale yombul de Lac.
Ah, ci man de yomb na. Parce que la ñuy def, man may def lu raw loolu. Mooy lan? Mooy entraîner.
Entraînement.
Waaw.
Ñoom mënuluñ la dara entraînement.
Non, entraînement moom ku ma ko ci sëqal fii ci géej gi fii, bu sa làmmiñ génnul, sama làmmiñ du génn.
Kan nga fa mos a seqal si ténor yi si entraînement làmmiñam génn?
Ci ténor yi, ci fan? Ci ténor yi?
Waaw sa
Comme ñan, waa Géejawaay wala?
Waa Géejawaay, waaw, làmmiñam génn.
Ah, fii ci waa Géejawaay de, ci ténor yi, benn ténor àndalu gëm ma entraînement ci Géejawaay gi fii de.
Mosoo ànd ak Balla Gaye entraîné?
Non, moom fële lañ mës a ànd, mës nañu ànd fële.
Olympique.
Non, pas Olympique Club, benn immeuble bu nekk Dakar quoi. Waaw, boobu mu ngi doon préparé contre Modou Lo.
Waaw, làmmiñam génnoon.
Non, boobu ñu ne la bokk série yi ñu doon entraîné.
Ah.
Waaw, foofu làmmiñam génn. Mais non, foofu ndaanaan la nag.
Làmmiñam génnoon. Waaw.
Mais fii moom géej gi moom, ah.
Ah, géej gi.
Géej gi, si je me rappelle très bien, ñi ma ëpp ñu ma ci liggéeyal, Sakes.
Saa kees.
Sakes, Alioune Seyde, dañuy liggéey man ak moom.
Ah.
Alioune Seyde, xam nga moom tàggat bi maa maam ma ni mu meloon ci ñun ñaar beneen affaire la.
Ah.
Maam ma daf ñu doon tànc tànc yi métti, moo tax ñun ñaar ñoo mën a ànd entraînement.
Dëgg la. Vraiment entraînement.
Sakes tamit moom beneen affaire la, macha allah.
Moom moom boo leen àndee làmmiñam du génn.
Kan, Sakes?
Ah.
Non, Sakes der la.
Der la.
Ah.
Lu muy puus doo ko puus.
Non, ñun non, pas pousse, mais liggéey ci géej li ñuy liggéey mag moom.
Non, non, xam naa li may wax, liggéey biir géej gi, waaw. Ah.
Dama laaj ko. Dañuy liggéey liggéey yu métti sax.
Mu metti.
Non, ndaanaan la nag ci entraînement.
Ah.
Waaw, xaw ma nag jamono jii nii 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 nii. Waaw.
Ah, gëj nga ko gis, gëj nga gis entraînement am.
Mais non, mu ngi liggéey parce que maa ngi koy gis ci internet bi. Parce que man tamit, xam nga tamit, il faut ma nekk ci entraînement yi.
Waaw.
Waaw, bañ a bàyyi sama bopp daal.
Ba Balla yow nu nga ko gisee mu ngi si en forme combat am ak Gris Bordeaux?
Ñoom gëj nañ gisee.
Ah, gëj ngeen gisee.
Waaw, pour te dire la vérité, gëj nañ gisee.
Ah, combat bi doo si jàpp.
Ah, bien sûr. Xam nga lépp loo gisee mënu tëb tëb na sarax ci kaw nit ki.
Waaw.
Waaw, lépp loo gis rek waxtaan la. Ñu toog fas yéene boole suñu doole. Waaw.
Mais combat bu dangereux la jëm de, est-ce que xam nga loolu moo Gris Bordeaux jóge si défaite boobu Bombardier.
Non, moo Gris Bordeaux ku amoon ndam.
Waaw.
Ku amoon ndam?
Balla moo amoon ndam par.
Waaw, kon mënul difficile ci moom.
Non, si li mu jóge moo tax.
Ci bu jaaree ci yoon bi mu war a jaar, muy lan? Muy liggéey. Képp ku koy wax na ko xam ne liggéey bu baax.
Ba Balla liggéey bu baax.
Waaw, day liggéey. Mu ngi liggéey nag ci li ma source yi ma am.
Waaw.
Source yi ma am, parce que tamit fii moom nit moom boo liggéey dañ naan la carrément yaa ngi liggéey. Waaw, mu ngi liggéey nag ci liñ ma wax. Ah, mais gisanteeguñu nag. Waaw, gisanteeguñu vraiment.
Contre Bombardier bi nga ko gisee mu simeeku.
Waaw, contre Bombardier, xam nga làmb dafa garaaw. Xam nga man taxaw naa stade, gis naa Balla.
Waaw.
Il est en pleine forme. Macha allah. Da nga koy gis nga xam ne kii pare na.
Waaw.
Mais fur et à mesure après ñi dem stade, mu dem stade, ma taxaw, ma gis Balla, nga xam ne nit bu ñu la jàppee mystiquement rek boobu da ngay woye di ci lu bari. Xanaa mystique dafa garaaw, bu ñu la ci jàppee rek beneen affaire la.
Combat bi dañ ko jàpp mystiquement.
Nga xam combat bu nañ ko jàpp mystiquement. Xaw ma na xam jàpp nañ ko mystiquement, waaye daal kooku du Balla moom moo ñëw à 100 %.
Kooku du Balla.
De Balla bi ma xam. Waaw, Balla bu ñëwee beneen affaire la. Xoolal contre Modou Lo, Modou Lo. Balla mu ñëw rek. Ah, beneen affaire la. Xanaa mu ñàkk bañ a ñëw.
Dëgg la.
Mais Balla bu ñëw, Di nga bëri ba sa làmmiñ bi génn de.
Muy bëre ak sa copain Gris Bordeaux, yéen seen laale war na jot.
Du sama copain.
Sa lan la?
Du sama dara. Du sama tus. Waaw, yàlla na ko Balla Gaye daan jël bu rëy. Gris Bordeaux du sama dara. Xamaa moom dara.
Yàlla na ko Balla Gaye daan jël bu rëy.
Jël bu rëy.
Ban façon jël nga bëgg mu daanee ko?
Na Balla Gaye jaar ci flanc yi rek.
Flanc.
Mu lu mu fàqat ko mu def quatre appuis.
Yow yaa ngi joxe secret combat bi de. Combat boobu xam nga ne ñaar yooyu yëpp mën na fa am de.
Waaw, yàlla Balla Gaye jaar ci flanc yi. Wala yàlla na ko fàq mu def quatre appuis.
Loolu bu ko Gris Bordeaux déggee dina xolam dina naqari si yow.
Ah, mais c'est son problème. Man sama nit laay waxal. Kooku laay ñaanal mu am li mu bëgg. Bu xolam naqaree moom problème am la.
Problème am la.
Waaw, moom ni muy ñaanalee Eumeu Sène, ñun am nañ droit ñaanal noonu Balla Gaye plus que ça.
Dëgg la.
Loolu la.
Mais sa retour espéré nañ ko, est-ce que am na ay promoteurs yu lay wax sa combat?
Waaw, xam nga man mooy li may faral di wax, du ma wax ak promoteur. Def naa jot naa fee wax ak benn yoon moo gét.
Moo gét.
Ah, jot nañoo wax. Waaw, boobu maa boobu noonu moom combat bi mu bëggoon. Mooy sama diggante ak Ama.
Ah, moo gét bëggoon na sa diggante ak Ama Baldé.
Du ndànk sax.
Ah, mais loolu révélation la de.
Du ndànk sax.
Mu fay la si cachet.
Ma déggoo ma ne du ndànk sax, waaw.
Yow da nga joxe woon sa accord ne pare nga pour bëre ak Ama.
Boo jotee moo gën nga laaj ko la laa ko wala ko pare naa bu yàgg. Waaw.
Ba instant bi mu ngi si wala teggi na tànkam?
Ah, xaw ma na xam tegg na tànkam, teggiwul tànkam de. Waaw, mais nag bëggoon na ko trop sax, du ndànk sax. Waaw.
Proposé woon na cachet bu am doole.
Waaw, waxoon na ma cachet bu am doole nag.
Cachet boobu musul fayeeku si làmb.
Non, pas cachet bi ma musul fayeeku ci làmb. Naa cachet yi ma musul fayeeku ci làmb ay ko bari na. Fayeeku na ay cachet ci làmb de.
Ay 100 millions jëm kaw.
Non, pas ay 100 millions.
Mais daal Mais fayeeku nga.
Fayeeku naa. Waaw, fayeeku.
Sa plus gros cachet ñaata la?
En tout cas daal, cachet bi nga xamante moom laa njëkk a téye sama xol, njëkk a sedd. Ah, ga Père Gaston moom ko njëkkoon fay. Mooy ci kalaaf bi, mooy soog a dugg Ñuy dem.
Bu 20 millions bi.
Waaw, après Luc Nicolaï ñëw.
Yow Modou Lo.
Maa ngi Modou Lo. Pape Abdou Fall tamit ñëw.
Yow Modou Lo.
Maa ngi Modou Lo.
Contre Boy Niang 2 Eumeu Sène, am nga si xaalis, fay nañu si cachet bu baax.
Contre Boy Niang fay nañ ma.
Ah, fay nañ lu baax.
Waaw.
Pape Thialis.
Waaw, fay nañ ma. Non, du Pape Thialis.
Kii nu mu tudd sax?
Rakk Aziz mu ko.
Rak Aziz, waaw, Baye Ndiaye. Baye Ndiaye ko tëgg, fayoon na la cachet bu baax quoi.
Waaw, fayoon na ma moom. Waaw.
Mais moo gën daal bëggoon na sa combat ak Ama Baldé ba sori si trop.
Waxtaan nañ ba ma jox ko ñi nga xamante ñoom la war a waxal. Sama ménager.
Depuis boobu la revenir.
Après depuis boobu ba léegi xam naa dafa am fo stand by moom moo tax. Mënu ci yegg li xam nga tamit bu benn côté bi doxee, benn côté bi doxul rek. Dina am lu tax. Doxul lu ma tax, xam naa lu ma tax waxul ci quoi.
Kon daal Lac, say adversaire, kon bu ma ko déggee, donc yaa Modou Lo ba léegi mu ngi sa xel, Ama Baldé entre parenthèse nga def quoi, parce que tu l'as à l'œil comme tu as dit. Yaa Tapha Tine ak xale yi, je pense loolu la de, wala Gris Bordeaux mu ngi si kii.
Kenn Gris Bordeaux.
Un.
Man li ma naqare rek, Gris Bordeaux bàyyi ba fin de carrière mun naa def may jéem a jël te boobu dama koy gaañ rek.
Mu ngay gaañ.
Loolu laa ci bañ quoi.
Yow da nga am loo jàppal Gris.
Parce que daf ñoo yoreel bor, dafa yoreel bor waalo waalo yi. Moo daan Lac de Guiers 1. Te dama ko waxoon ne ko képp ku daan Lac de Guiers 1 ci kàttanu Yàlla dinaa la daan. En boobu laa ko jàppal.
Nga ko jàppal en.
Waaw, waalo waalo yooyu noonu. Bor boobu dafa leen ko war a fay ci A ou B.
Te dina ko fay.
Bu bàyyiwul làmb dina ko fay. Ci kàttanu Yàlla, A ou B dina ko fay.
Mais xanaa yéen seen combat boobaa cooki lay doon, parce que moom cooki kat la de.
Loolu laa ci bëgg nag, mais ci A ou B dina fay bor boobu.
Ah, na nga bëgg a fete.
Déggul ma la, ci A ou B dina fay bor boobu ak nu mu jarul sax ko, ci A ou B dina fay bor boobu. Bu ko bañee fay kay na bàyyi làmb.
Na bàyyi làmb.
Waaw, bu bañee bëreeg la dëgg Yàlla.
Gars yi, waxtaan baa ngoog. Tey gan bi laa leen andiloon muy Lac de Guiers 2. Mu nekk mbër moo xam ne vraiment ñi koy taxé défensif dañu xamul, parce que man fekkee naa sa carrière du le premier, le 25 décembre 2004 ba jamono bi ñuy wax ak yéen nii. Ñu tuddee woon ko le puncheur di Waalo. Yan mbër nga fi punché woon sax?
Waaw, maa ngi nuyu sama copain Batika.
Batika, ndeysaan, Amadou Bari la woon de ah.
Waaw, Batika maa ngi koy ziar ak soxnaam.
Ndeysaan.
Suñu combat metti woon na trop.
Trop.
Waaw, Batika, Babacar bu Faas.
Babacar bu Fass, ndeysaan.
Moom tam suñu combat metti woon na trop.
Ana sa copain Nes?
Nees tamit.
Waaw.
Ah, le balen de Lansar.
Ah, yaa ngi koy nuyu.
Maa ngi koy ziar baax a baax.
Dégg naa yaay ji daa génn àdduna.
Ah bon, yëguma ko.
Dëgg la, jaale waale ko.
Oh, maa ngi lay masawu bu baax a baax gars di la jaale sa yaay ju baax. Ñàkk waajur moom dafa metti.
Dëgg la.
Moo tax ku ma dégg ne sa yaay wàcc na liggéey rek, dafa am nu mu may def.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xaree àjjana. Yàlla na suuf sedd ci kawam.
Amiin, amiin. Amiin, amiin.
Yàlla na dajeeg malaakal yërmande ci bàmmeelam.
Amiin, amiin.
Waaw, ñu ngi lay masalu baax a baax nees. Maa ngi lay masalu au fond du cœur.
Sa copain.
Waaw, sama jàmbaar
Mais waxu, mais moom nee na télé fële rek la toog di baana baana, waxu mu ñëw bàyyi soxla nañ ko.
Non, dina ñëw.
Di moodu moodu foofu.
Bu amee adversaire dina ñëw incha Allah.
Parce que dafa bokk si làmb, day neexal làmb.
Mais bien sûr.
Waaw.
Bien sûr, man si moom fa mu yooyu noonu muy sama mbaggam yooyu rek.
Waaw.
Yooyu moom mooy daaneel quoi. Foo mu ñëwaat nag. Waaw, mais ñu ngi lay masalu baax gaynde ah.
Dëgg la.
Ñu ngi lay masalu vraiment. Waaw, ñu ngi bokk ak yow naqar bu baax a baax.
Ana sa copain guy gi?
Guy gi mu ngi États-Unis.
Tànk bi wër na.
Ah, normalement tànk war na mën a wér de.
Ah.
Waaw.
Lébu bi mooy yàq tànk bi quoi.
Waaye lébu bi kay mu ngi noonu rek.
Ah, lébu bi pareegul géejawaay de.
Ah, pareegul. Waaw, baax na.
Waaw, baax na.
Ba dina de pare na. Waaw, dina pare de. Lu leer laa la wax.
Ku ko fi war a génne, yow wala Sa Thiès?
Yàlla na ko fi Sa Thiès génne rek. Balaa muy tëb état bi. Yàlla na ko fi Sa Thiès génne.
Moo ngi làqatu liggéey liggéey bu metti.
Waaw, Sa Thiès tam mu ngi làqatu liggéey liggéey métti.
Sa Thiès gis naa ko am andi na doole de combat boobu, xanaa li ngeen ko yàpp dafa bari.
Kon Sa Thiès. Sa Thiès indeegul sax doole bi ñu tax ñu bëgg ko. Mu ngi liggéey fu mu ne nii. Waaw, mu ngi liggéey, mu ngi meñcee.
Mais Sa Thiès songkat la te day songi Reug Reug. Di nga ko xelal loolu?
Ndax dinaa xel, xam nga lépp loo gis waxtaan la.
Waaw.
Duñ tëb tëb rek ne ko demal nga song ko. Duñ tëb tëb na ko taxawal xaar ko. La ñu waxanteeg moom. Ci biir néeg lay doon.
Mais song bi si deretam la nekk.
Bàyyil ba bés ba.
Mun ngeen ko changer loo stratégie?
Ndax mën nañ ko changer loo ni mel noonu.
Ndox est-ce que dina bàyyi yoonam?
Na ndox mi dina bàyyi yoonam. Sa Thiès daal buy attaqué. Lu leer mooy tax mu dem attaqué.
Bi yoon.
Waroon nañ tolloo catégorie rek. Waroon nañ tolloo catégorie maag moom.
Yow Sa Thiès.
Reug Reug ma ne waroon na yéeg ba tolloo ñun catégorie. Waaw. Naa la woon ne genre nit yooyu nan ngay bëri moom.
Jërëjëf Lac, kontaan nañu si yow bu baax a baax.
Waaw, di am mbégte tamit grand Iba. Waaw, di la wax ne bëgg naa trop ci yow.
Jërëjëf.
Waaw, di la ñaanal Yàlla, yal na la Yàlla jàppale ci barke góor gi.
Amiin, amiin.
Waaw, yow moom maanaam daal exemple nga ci biir làmb.
Merci.
Parce que yàgg nga ci. Yàgg, lépp loo ci wax rek téere la.
Dëgg la.
Waaw, lépp loo ci wax téere la vraiment. Waaw, di la ñaanal Yàlla, Yàlla jàppale la. Yàlla taxaw la, di wax suñu fans yi ñun ñëpp. Nañ ci nekk rek bu ñu bàyyi. Ñu àdduna boo ci nekkee, faut pas te précipiter. Bul gaawantu sa àdduna. Neel tekk, boo nee tekk tekk war la yoon. Te tekk ngi ñëw. Te mu ngi ñuy wan yoon.
Ndeysaan.
Lu leer laa la wax.
Tekk ngi ñëw te tekk mu ngi leen di wan yoon.
Waaw.
Dëgg la.
Tekk ngi ñëw. Te tekk ngi ñuy wan yoon. Nañ dawal tuuti ba ci kanam. Yàqamte ñu suñu àdduna.
Ndeysaan.
Li ñu war ñoo ngi koy def. Mooy lan? Mooy liggéey. Nekk suñu roq. Li ñor ñu def ko. Lu ñorul ñu teg à gauche.
Ndeysaan. Ana ñaa bu ndaw?
Ñaa bu ndaw a ngi fi.
Te tey laala ngeen suba teel bi?
Non, tey suba si laalewuñu nag. Waaw, ñaa bu ndaw mu ngi fi, mu ngi ci liggéey moom tamit. Ndeysaan. Waaw, ay ñoom Macca. Ñoom Papa Boy Jinne. Ñoom ñëpp, booy yëpp ñoom ñu ngi.
Ah, mais Papa Boy Djiné, gis nga sa booy bu mu jël de.
Papa Boy Djiné, waaw.
Jacob Balde la jël de.
Waaw. Jël na Jacob Balde. Si si, dégg naa ko. Booy daal ñoom ñoo ngi si daal, ñoom ñu ngi góorgóorlu daal. Ñoom ñëpp ñu ngi entraîné.
Waaw.
Ñu ngi def li leen war. Parce que papa tamit deful. Moom xam na li ko war ci combat bi.
Dëgg la.
Waaw. Ñun ñoo bokk écurie nag. Man sama devoir naa ko def, mooy lan? Mooy jàppale leen, taxaw leen ci lépp.
Lépp, incha Allah.
Ci buñ ko accepté. Xaw ma nag ci buñ ko accepté wul.
Yow sa accepté sa condition lan la? Mooy yow 5 heures du matin fekk la géej xanaa?
Liggéey rek.
5 heures du matin dana war a fekk.
Waaw, liggéey rek.
Non, dama lay laaj.
5 heures du matin la lay fekk géej wala ban heure la leen di war a fekk géej booy yi?
Non, mën nañu fekkante sax géej 6 heures sax.
6 heures du matin.
Waaw. Bu julee fajar pare rek, après gars yi tegu ci.
Ngeen liggéey ñaata heure?
Liggéey 6 heures, 7 heures, 8 heures, 9 heures, 9 heures et demi, 10 heures di waaj jot.
Allahu akbar.
Dem ñibbi.
Booy bu ko àttanoon mu toog.
Non, ku munul ànd ak man ci loolu moom, bu yeboo bul ñëw sax. Waaw, parce que boo xoolee Mathieu moo ci jëkk a nekk. Booy Mathieu. Kooku moom macha Allah.
Ba léegi mu ngi si.
Non, kooku der pire la. Mathieu ndaanaan la daal. Ci biir loolu lépp lu ko ëmb yëpp, dafa am boo yoo xam ne dañoo ñeme entraînement. Caat bu Waalo mu ngi ci. Beneen affaire la. Yaa ngi dégg. Mathieu. Papa Boy Jinne. Booy yi daal. Maanaam macha Allah.
Ñaa bu ndaw nag day daw.
Non, ñaa bu ndaw daw la, ñaa bu ndaw, man développé ñaa bu ndaw sax daf ma mujjee jaaxal parce que daf ko bëgg. Xam nga xale bu bëgg affaire bi rek day neex a jàppale. Ñaa bu ndaw te dafa am amour bi. Waaw, affaire bi boo ko bëggul nag, mën nga hésiter di ñaaw njort. Mais boo ko bëggee. Waaw, man sama bopp laa koy xoolee. Man ma si toll ma bëggoon affaire yi. Munu moon doon lundi ba samedi dama ko doon entraîné. Léegi laa doon entraîné samedi rek. Waaw, ak vendredi gi damay dem ziyaare ci sama yaay. Waaw.
Ndeysaan.
Par vendredi moom munoo ba ma yëngatu.
Ana madame ak bébé?
Waaw, ñu ngi seen kër.
Ah, ñu ngi seen kër.
Waaw, fa laa leen bàyyi parce que man bu ma nekkee ci entraînement yi moom, damay bëgg, xam nga, concentré bu baax a baax, moo tax ma koy bàyyi kër maamam.
D'accord, lan ngay tàgg, rendez-vous kañ?
Rendez-vous bientôt incha Allah, bu neexee Yàlla suñu borom, ah. Bu Yàlla bindee ci jëbi dinañ bëri, dañuy bëri ala kulli haal.
Incha Allah.
Waaw, di nuyu waale waa géej waay bu baax a baax. Di nuyu surtout waa écurie Waalo, sama coach Ron. Maa ngi koy ziar ci yan bi nag, diis na ci boppam. Parce que tey jiite ay xale rek dafa metti. Mu nekk koo xamante lépp lu ñuy def rek dañ ci waxtaan maa ngi moom. Muy grand Ron. Yaa ngi dégg, mu nekk suñu kilifa, nekk suñu lépp. Ñuy déggoo ci lu bari. Bu dee ma defal li damay def. Bu dee ma bàyyi damay bàyyi. Yaa ngi dégg, mu nekk nit koo xam ne nit ku ñu jox cër. Grand Ron. Di sant waa écurie Waalo bi yëpp, képp ku ci am combat Yàlla na la Yàlla may ndam. Ñaar Alioune Seye 2. Suñu papa Père Ali. Moom tamit Yàlla def na dem na ba ñëw.
Ah, mu ngi am tan.
Waaw, mu ngi am tan baax, alhamdulilah, ñu ngi déggante rek démb. Ñu koy ñaan Yàlla, Yàlla may ko wér.
Amiin, amiin.
May ko gudd fan. Parce que ci biir Waalo tamit moom moo ñu desee ci kilifa. Kon donc dañ koy ñaanal Yàlla guddal fanam. Ànd ak wér ci barke Seydina Mohamed. Waaw, di ñaanal écurie Waalo yëpp ak mbëru Géejawaay yëpp, ah. Mbëru Géejawaay yëpp.
Ñëpp.
Bàyyiwuma. Mbëru Géejawaay yëpp.
De Balla a.
Waa ñoom ñëpp.
Ñëpp.
Balla ci combat bi mu jëm, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Sa Thiès waxi noppi, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Amiin.
Xam nga la, ñi amul combat Yàlla may leen combat. Ñi am combat Yàlla may leen ndam.
Dëgg la.
Waaw, di nuyu sama rakk Jackson. Waaw, di ziar ñëpp.
Zarko Alioune Seye 2 validé nga ko?
Zarko Alioune Seye 2, Alioune Seye 2 moo mën Zarko.
Waaye yow copain, bàyyi la waaye tamit.
Gëmoo ma.
Ah, man kay daf may jaaxal. Zarko ngay waxal de.
Zarko, Alioune Seye 2 moo mën Zarko.
Alioune Seye 2 moo mën Zarko.
Lu leer laa la wax de.
Gars yi, waxtaan bi frenkulaayu na.
Ah.
Ah, man de waxtaan bi frenkulaayu na wala frenkulaayuwul?
Déggoo li ma la wax de.
Ah.
Bokkuñu qualité bëri ñoom ñaar.
Yow gisoo ne Zarko def bàyyi ma ñoon xanaa?
Bokkul de. Da nga ne Zarko. Ne Baye Mandione.
Waaw.
Ne Alioune Seye 2.
Alioune Seye 2. Yaa foo teg ne Alioune Seye 2 moo mun Zarko?
Parce que dama ko xam.
Nga xam.
Bokkuñ ñoom ñaar. Waaw.
Combat boobu kon bëgg nga ko de.
Waaw, bu amee tamit dina neex, dina neex de.
Ah.
Waaw, bu amee dina neex. Mais tamit bon, sincèrement parler, ñoom ñaar bokkuñu qualité bëri. Waxuma nag Zarko du champion de.
Non, ndaanaan la moom.
Waaw, ndaanaan la.
Ndaanaan la.
Mën na lu muy def.
Waaw.
Dañ koy accepté. Ay gaynde la ci li muy def.
Waaw, gaynde la de.
Man bu am na combat bi passé, def naa, je crois que moo bàyyi mu ñoon la.
Waaw.
Am na benn fugg bu mu def ba daw rek.
Daw.
Dongali rek.
Waaw.
Policiers yi topp ko rek, ma ne ah.
Mbërëngoog.
Mbërëngoo ko.
Xanaa mosoo gis fu muy sottee ko soow bi ak suuf bi?
Non, gis naa ko.
Ah.
Da nga koy xool nga xam ne kii day dund làmb.
Day dund làmb.
Waaw, sincèrement pare loolu muy def noonu, ah. CNG bu ñu ko ci balaamee. Loolu moo mën a neexal làmb.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que tey boo xoolee tubaab yi, ñoom bu ñu xoolee suñu culture, ah, da leen di jaaxal. Par rapport ak ñoom seen culture. Ñoom bu fekkee ne tey affaire dañ ko jël yóbbu ko ci affaire tubaab. Bu ñu jël bidon fii, bu ñu def lii lépp ñu setal ko. Ah, kon doo fi gisati tubaab.
Dëgg.
Tubaab lu muy gën a dund moom mooy affaire culture.
Culture bi,
Ñi lan mooy seen culture? Jël ndox sotteeku, jël soow sotteeku fii.
Xam la daw yuuxu fii, xam nga. Jël si jaaj yi takk. Loolu moom mooy jaaxal tubaab.
Dëgg la.
Te loolu Zarko da koy dund.
Da koy dund.
Waaw, da koy dund. Te loolu muy dund moom, sincèrement parlant, man moom daf ma ci neex.
Waaw, non, xam naa loolu, ndaanaan la.
Waaw, non, ndaanaan la nag.
Donc Alioune Seye 2 Zarko daal, bu amee neex Waaw, combat bu neex
Combat bu neex la. la. Te bu ñuy xool bi ci biir, man moom damay ñaan Alioune Seye 2 Yàlla may ko ndam lu rëy ci kaw Zarko bu taxawee.
Dëgg Bu taxawee.
Xom bu taxawul nag. Waaw.
Non, combat bu neex la.
Non, trop.
Affiche bu neex la.
Affiche bu neex la, affiche Père Gaston daf ko war a yëngal sax loolu.
Da ko war a yëngal ah.
Waaw, Père Gaston, ñu ngi lay nuyu. Xam nga, di nuyu Makkan. Waaw, di ñaanal njaboot gi tamit, Yàlla defal leen jàmm ah. Père Gaston moom, en aucun cas am na lu mu def ci làmb ba am lu mu defaat ci làmb.
Dëgg la.
Waaw, du waxuma ko nag pour jeter ko fleur de. Parce que tey sama jëbi moom, lu ci Yàlla bind rek, alhamdulilah, sant Yàlla.
Dëgg la.
Mais dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam. Yàlla yokk ko. Waaw, mais bu mu fàtte combat Alioune Seye 2 ak ku mu mënti doon. Ku Alioune Seye 2 bëgg rek na ko tëggal.
Na ko tëggal.
Parce que Alioune Seye 2 day mobiliser. Yaa ngi dégg. Day bëre, day fecc fecc.
Te der la.
Te der la.
Mu te Zarko der la.
Baye Fall Dëgg la. Zarko tamit der, ñaari der bu ñu bokkee.
Gars yi Day yëngatu.
Day yëngatu.
Jërëjëf la kontaan nañu trop vraiment.
Waaw, mais Kontaan ci ñëpp.
Am naa Kontaan naa bu baax a baax a baax.
Merci beaucoup.
Xam nga, di ñaan Yàlla avance bi dugg si kër gi gaaw.
Amiin, amiin.
Ah, nga dajeeg Modou Lo wala Tapha Tine.
Amiin, amiin.
Wala Gris Bordeaux wala Reug Reug wala Sa Thiès wala Ama.
Sa Thiès bokku ci de.
Donc nag jërëjëf, kontaan naa. Non, xam naa doo bëre ak Sa Thiès. Damay tooñ rek, jërëjëf.
Waaw, di ñaan ñëpp Yàlla na Yàlla def jàmm.
Kontaan nañu. Amin, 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 amin.
Di jaale waa Tiwaawoon.
Amiin.
Bébé yi fa jógee.
11 Bébé yi, waaw.
Xam nga la. Vraiment di ko am naqar bu baax a baax a baax. Di bokk ak ñoom naqar bi tamit. Di ñaan Yàlla, Yàlla sotti fa jàmm.
Amin, amin.
Ci barki Seydina Mohamed. Képp ku fa ñàkk sa doom, ñu ngi la koy mas lu baax a baax.
Amin, amin.
Waaw, di wax tamit dëkk bi, réew mi. Nañ ci fexe sotti ndox mu sedd. Parce que li fi xew fii, dëkku jullit la. Dëkku jullit la, dëkku teraanga la. Yi fi xew nii yëpp amul benn sens. Agressé yi fii, rey nit ki fii ci gratuite. Suñu réew mérité wul loolu. Suñu dëkk mérité wu ko. Wallahi mérité wu ko. Kon donc nañ ñaan Yàlla, Yàlla def fi jàmm. Comme jàmm lañ ñu xamee, kilifa diine yi fi tëdd yëpp jàmm lañ doon ñaan. Ba jàmm am na fi. Kon nañ fexe appliquer loolu. Nañ fexe appliquer ko, continuer ko, doxee ko. Mais kilifa yi ñaan fi jàmm. Yéen ngeen ñëw sotti fi ay. C'est de Yàlla.
Wàllu politique bi nag, politique bi.
Non, politique moom, sincèrement parlant, du ma ci sori.
Waaw.
Parce que Waaw, tension bi bari na.
Tension bi bari na trop.
Xam nga la, xëccoo réew. Jërul buuxante. Yaa ngi dégg, képp ku ci xëccoo, bés bu la ko Yàlla joxee, bés dina yow dañ ko layoog suñu borom, ñu xoolal nga lan la fi defoon.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg. Kon nit ñi nañu indiwaat seen xel. Ñu moytu. Ba waaye bàyyi rayante bi. Ndax la, ndax alalu àdduna amul benn sens.
Dund bu cher bi nag si dëkk bi.
Non, dafa metti. Raay ba dafa metti trop. Dund bu cher bi dafa metti. Te am na ñoo xam seen loxo jotul ginnaaw, bu ñu ndékkee duñu añ. Bu ñu añee duñu reer. Loolu ak nu mu mënti demee rek, gouvernement bi la ñuy waxal foofu, suñu président Macky Sall mu xoolaat li nga xamante ne moom la Sénégalais yi di dund.
Dëgg la.
Metti na trop. Metti na trop. Kii bay waaram, Marième Faye Sall, suñu maman ju baax jooju noonu, mu ngi def waaram. Xam nga la, mu ngi gëstu ñi nga xamante ne, parce que dama koy seetaan. Mu ngi gëstu ñi nga xamante ne mooy seen loxo jotul ginnaaw.
Dëgg la.
Kon donc li ci war nag, ki nga xam mooy ndeyu mbili gi, mooy président de la République, suñu papa Macky Sall. Ne gëstuwaat réew mi. Mu taxawaat réew mu xam ne dëkk bi dëkku jàmm la. Dëkk bi dëkku jàmm la, te ñaan Yàlla, Yàlla def fi jàmm. Na appliquer loolu. Parce que bu toogee kilifa diine yi, kilifa diine yi li ñu koy njëkk a mooy na jàmm am ci réew mi. Kon donc bu ñuy wax ne jàmm am ci réew mi, nañ fexe appliquer na jàmm am ci réew mi. Ñu moytu ay. Dëkk bi du dëkku guerre. Dëkku jàmm la. Maam Alaaji Maalik, Sëñ Touba, maam Baye Niass, maam Limaamu Laay, keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Ñëpp ngi tëdd fi ñaan fi jàmm ba jàmm am fi, yow nga ne déedéet jàmm fi. Kon donc Yàlla na fi jàmm am ci barke Seydina Muhammad.
Amiin, jërëjëf.
Ñaan Yàlla kilifa diine yi nañ téye seen kurus. Ñaan Yàlla ndax drame yi am ci dëkk bi nii. Waxu sëñ Seex ñëw na. Xamala nañ sang réew mi balaa deret di ko sang. Kon donc wax gaa ngi nii.
Jërëjëf.
Te loolu moom mooy ñëw nii. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla na ko fi Yàlla yamale ci barke Seydina Muhammad ah.
Jërëjëf mon frère Lac, Yàlla nañ fi dajewaat fekk nga jël contrat.
Amiin, amiin.
Incha Allah, jërëjëf.
Incha Allah.
Merci, kontaan nañu.
Merci.
Merci.